Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Xibaar yi dañ koy dooree ak xibaar yu bees ñeel élection législative anticipée yu nama amal ci réew mi di Sénégal le 17 novembre 2024 bi ñu jëm. Ci li ni mel, coalition Takku Wallu Sénégal buy boole parti APR bu président Macky Sall jiite, parti PDS bu Karim Wade di jiite ak parti Rewmi bu Idrissa Seck di jiite, ñàkk am ay nit sabab na ñu daal di rejeté ñaari liste yuñ jébbaloon waa Conseil constitutionnel. Bu ci jiitu moom mooy liste bi nga xam ne coalition Takku Wallu Sénégal jébbal na ko waa Conseil constitutionnel te muy concerné département ba nekk ca Bakel. Foofee exigence yi moom mooy que ne liste boobee lum deedee day am ñaari titulaire ak ñaari suppléant. Waaye waa Takku Wallu Sénégal ñàkk ay nit moom moo sabab ñu daal di jébbal waa Conseil constitutionnel benn liste bi nga xam ne benn titulaire ak benn suppléant ñoom ñoo ci daal di nekk. Li ni mel moom moo sabab waa Conseil constitutionnel daal di dàq liste bu leen waa coalition Takku Wallu Sénégal jébbaloon na te ñu jagleel ko département ba nekk ca Bakel. Waaye tamit waa Takku Wallu Sénégal ñàkk nit sabab na tamit ñu daal di jébbalaat waa Conseil constitutionnel beneen liste pour waa Afrique de l'Ouest, te ci liste boobee exigence bi nekk que ne mu daal di am ñett titulaire ak ñett suppléant. Waaye waa coalition bi di Takku Wallu Sénégal ñàkk fa ay nit sabab na ñu daal di présenté biir Conseil constitutionnel benn liste bi nga xam ne benn titulaire moom moo fa nekk ak benn suppléant, jëmale ko seen liste bu bàyyeekoo ci Afrique de l'Ouest. Li ni mel tamit moom moo sababaat waa Conseil constitutionnel rejeté waat liste boobee nga xam ne coalition Takku Wallu Sénégal jébbalaat na ko jëmale ko ci lu ñeel Afrique de l'Ouest. Donc waa Conseil constitutionnel daal dinañuy rejeté ñaari liste yi nga xam ne waa Takku Wallu Sénégal ñoom leen ko jébbala, te lu sabab ñu daal di amal li ni mel moom mooy que ne liste yooyee dañoo incomplet. Ba tey lu ñeel élection législative anticipée ñu nama amal ci réew mii di Sénégal, am na akub jàppante bu daal di jaar ci diggante ancien ministre conseiller ci président Macky Sall ak journal bi ñu dippee Jeune Afrique. Si li ni mel, waa Jeune Afrique dañoo fësal que ne kookee di président Macky Sall donte présenté wu na ci élection législative anticipée ñu nam amal ci réew mii di Sénégal, daal di fay nekk tête de liste ci coalition bi ñu dippee Takku Wallu Sénégal. Waaye ñoom ne di ni mel du sabab kookee di président Macky Sall daal di dellu si réewu Sénégal ne day amal ay campagne électorale, ndax ne kookee di président Macky Sall daa tiit bu accès ci réewu Sénégal duo bu nekk au pouvoir te muy président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bi di Ousmane Sonko daal di koy teg loxo, ndax ñoom ne si lu yàggul dara premier ministre bi di Ousmane Sonko génnoon na daal di amal akub conférence de presse daal di wax que ne kookee di président Macky Sall ak ñenn ci ministre des finances am yu nekkoon ci régime am dinañ leen daal di topp judiciairement, ndax ñooñee dañ doon pasar pasare alalu réew mi, waaye tamit dañ doon falsifier signature réewu Sénégal. Ginnaaw ba waa Jeune Afrique fësale xibaar boobee nag, ki ñu dippee Yaro Dia di ancien ministre conseiller ci Macky Sall génn na daal di démentir li ni mel, ndax ne kookee di président Macky Sall donte duñ ñëw ci réewu Sénégal di fi amal ay campagne électorale, waaye ne lu sabab mu daal di amal li ni mel moom mooy que ne kookee di président Macky Sall daa bëgg amal li nga xam ne moom la ancien président de la République yi mu wuutu luñ amaloon, te moom mooy génn ci réewu Sénégal dem à l'étranger di commander seen parti. Ne li ni mel moom moo sabab kookee di président Macky Sall ba ñu ñëw amal ay campagne électorale ci élection législative yi ñu fi namm amal, waaye ne kookee tiitul tey tiitul suba ñu nekk ci régime bu bees bi. Ginnaaw li ni mel, Ahmed Mbaye di ancien allié wu ancien président bu fi nekkoon tamit président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ci élection législative anticipée yu nama amal ci réew mi di Sénégal, kookee di président Macky Sall ak waa parti bi ñu dippee APR dinañ leen daal di gagné fu ñoom ñaar bokk dëkk te muy Fatick. Si li ni mel, kookee di Ahmed Diouf ne moom xam na bu baax kookee di président Macky Sall, ndax ne ba mu koy xam moo ngi ko xam en 1997 ba muy nekk xale bu ndaw, nekkoon ab élève di doon jàng, ne boobee la tàmbale di topp kookee di président Macky Sall. Waaye ne ginnaaw ba waa parti bii di APR bi mu bokkoon Investir seeni liste jëmale ko ci élection législative anticipée na ma amal ci réew mi di Sénégal, ne ba mu gisee liste yooyee dafa daal di tiit ba li ni mel sabab mu daal di dem rejoindre parti bii di Pastef, ndax ne ñooñee waa APR daal di tabbu jiital leen ci seen liste boobee nekk ca Fatick, ne ñooñee kenn xamuñ leen, ne ñooñee duñu ay leader, te ne ñooñee mënuñoo opposé wek waa parti bii di Pastef. Ne li ni mel moom moo sabab mu daal di bàyyeekoo parti boobee di APR, daal di dem fekki ji parti bi ñu dippee Pastef ci lu jëm ci élection législative anticipée na amal ci réew mi di Sénégal, te ne daal dinay promettre waa parti bi di Pastef que ne dina amal benn taxawaay bu ponkal jëmale ko ci élection législative anticipée yi ñu fi nama amal ngir ñooñee daal di am majorité écrasante biir Assemblée nationale. Ginnaaw li ni mel, Assane Mbaye di directeur général bu bees ci société bii di Dakar Dem Dikk daal dinay xamal Sénégalais yi que ne société boobee yore na 4,9 milliards de francs CFA ci bor bi nga xam ne da ko war a fay. Ne li ni mel moo ngi bàyyeekoo ci recrutement abusif bi nga xam ne directeur yi ko fa jiitu dañ ko doon amal ginnaaw bañ leen fa tabbee. Ne limu agent yu fay liggéeyee dañoo bëri ba mu daal di ëpp, ne ñoo ngi toll ci 3112 agents, te ne ñooñee chaque weer dañ leen di fay lu tolloog 1 milliard 151 millions de francs CFA. Ne situation de crise boobee la fekkee société bi ñu dippee Dakar Dem Dikk. Ginnaaw li ni mel, journaliste bii di Adama Gaye, ginnaaw ba mu sosalee Abbas Fall bokk ci leaderu parti bii di Pastef, daal di wax ko ne kookee ginnaaw bañ tabee Jean Michel Sène ci boppu COSER, moom moo sabab kookee di Jean Michel Sène daal di dakkal contrat bu jaaroon ci diggante ASER ak ACWA Power di akub société sénégalaise, ba noppi daal di sababaat kookee di Jean Michel Sène daal di jël contrat boobee daal di koy jébbal benn société bi nga xam ne ay espagnol ñoom ñoo ko moom. Ne lu sabab kookee di Abbas Fall daal di amal li ni mel moom mooy que ne kookee di Abbas Fall dafa komploon moom ak Jean Michel Sène ak société espagnole boobee daal di foqati par la force contrat bu jaaroon ci diggante ASER ak ACWA Power te muy société sénégalaise. Ne ginnaaw bañ amalee li ni mel ba noppi, la société espagnole bi daal di jël xaalis bu bëri daal di koy jébbal kookee di Jean Michel Sène, kookee daal di jël lu tolloog 5 milliards de francs CFA daal di koy jébbal Abbas Fall bokk ci leaderu parti bi di Pastef. Ginnaaw ba Adama Gaye jëlee xeetu tuuma yooyee daal di koy teg ci ndodd kookee di Abbas Fall, li ni mel sabab na kookee di Abbas Fall daal di koy porter plainte. Ginnaaw ba Abbas Fall déposé plainte boobee nag, kookee di Adama Fall daa nekkoon bitim réew ci moment boobee. Li ni mel moom moo sabab kookee di Adama Fall ne moom dootul dellu ci réewu Sénégal di uy ci plainte bi nga xam ne kookee di Abbas Fall daal dina koy jël daal di koy teg ci jëmmam, ndax ne léegi réewu Sénégal nekkatut réew gu wóor, moom daal dinay fas yéene toog fi nga xam ne foofu la nekk ca bitim réew. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.